Ma dégg rumeur boobu, soke na ma nag, metti na ma. Mais nit ku nekk at Yàlla lu mu dogal si yow. Nit ku nekk at Yàlla lu mu dogal si yow. Ndax man Yàlla dafa def ni lu ma fekkeewul wala liiwu ma ko, du ma si faral du wax lu bëri. Nekkul si moom quoi. Man loolu gëm naa ko, man loolu ñuy wax nekkul si moom. Ndax wonu ma loolu moom, wonu ma ko quoi, wonu ma ko. Donte xamante ne bokk nañ garage, mais moom wonu ma jikko jooju.
Mais ci wàllu fréquentation, est-ce que jàpp nga ne ci fréquentation yi mu doon fréquenté xëy na lu gënoon la si moom?
Ah, lu yëpp dëgg la, ndax Binta ñu la doon àndal. Ñooy bokk di football terrain dimanche. Léeg-léeg ñooy toog garage teg caan naan waxtaan ñu nag yeneen booy garage bi. Yaa ngi comprendre? Kon su ma demee ba dégg lii xew tey, ah, gars yi lu ne ñuy wax, ñi wa ngi wax fii, ñi ngi wax fii. Mais daal ñu rafet njort rek, ñaanal ko. Xëy na nii la ko Yàlla bëggee woon quoi. Nii la ko Yàlla bëggee woon, dañ koy ñaanal rek waaw.
Mais liñ koy waxal xamee woo ko loolu en fait.
Non, man luñ koy waxal xamee ma ko loolu. Luñ koy waxal. Non, jotuma leen a xam nag, ndax Binta moo ma fi indi. Man moom yàgg nañ, dañuy ànd ay dépendance. Loolu musuma kaa wan. C'est la première fois ma dégg ko si moom. Waaw.
Alors mais procureur bi li mu bëgg mooy moom Binta ak Abdourahmane et autres ñu tëj leen 2 ans de prison ferme.
Ah, loolu moom dina metti si ñun lool. Loolu dina metti si ñun. Ndax Binta dafa bokk si ñun aussi. Ndax Binta dafa bokk si ñun. Ndax wéetal nañu trop, wéetal nañu trop, wéetal nañu trop, Yàlla xam na ko. Ñu ngi koy ñaanal daal ci problème yi mu nekk, Yàlla na ko si Yàlla génne. Si problème yi mu nekk, Yàlla na ko si Yàlla génne. Ndax siw tamit duñ ne siw du jàmmi boroom rek. Xëy na lii tamit cat la rek, lu waroon a gën si moom la. Nañ ko ñaanal rek. Ñaan xëy na ñaan rek si gën, nañ ko ñaanal.
Kon da ngay ñaan njëkk pour procureur bi xëy na mu Mu allégé li nga
Waaw. Ndax wéet nañ quoi, wéet nañ. Ay semaine ngi gisuñu ko garage. Wéet nañ trop. Man métti na ba fi métti yam. Ndax moo daf maa bëgg, Yàlla xam ne léeg-léeg damay toog nii du ma sax ndékki. Barki Serigne Touba. Su ma ndékkul day dem jënd mburu, xaaj mburu bi jox ma ko, Yàlla xam na ko at micro yi may wax. Barki Serigne Touba Mbacke. Bëggul lu ma metti, day jël ay yéreem di ma jox, ay dàll di ma jox. Kon ko nga war ko, kon kooku bëgg na la te Yàlla rek tax. Kon nañ ko ñaanal rek. Xëy na lii nag moo gën si moom quoi. Yàlla na Yàlla def tawfeex.
Noo gisee coow li, noo gisee coow li, grand?
Non, métti na ma nag, wax dëgg fa Yàlla, métti na ma. Ndax gars yi moom fu ne nañuy waxee, ñi dañuy wax fii, ñi dañuy wax fii. Mais Yàlla baax na nag, Yàlla baax na.
Nee na moom dafa avoué bokk nekkoon na ci biir appartement bi. Loolu ba nga ko déggee, nan la la def?
Non, métti na ma, métti na ma. Ñi ne nekk na fa, ñi ne nekku fa, ñi ne nekk na fa, ñi ne nekk fa. Mais man pour cadre boobu bëgguma di si wax quoi. En tout cas daal lu ñu sekk man ak moom, waaw, won jiwuma lool quoi, wonuma lool, wonuma jikko jooju. Man Yàlla dafa def ni sax man yooyu musuma kaa dund. Man liggéey wàcc laa xam, dem salle sport ñëwaat. Man ay appartement yi Yàlla dafa def ni musuma dund yooyu quoi. Suñ ma koy wax sax du ma leen bàyyi xel, ndax man aw ma jot boobu. Man liggéey laa xam, jàppale sama yaay ak sama papa. Barki Serigne Touba, moo tax Binta loolu la ma jàppee. Mais nag nit ki lu Yàlla tudd si yow, force day am. Man mii di wax sax, nit ki lu weesu sa dund rek nga xam, mais luy ñëw suba xamoo ko.
Gisoo woon ay changement ci moom?
Non.
Gisoo woon ay changement ci moom?
Non, gisuma woon ay changement si moom. Ndax Binta jikko ju ma woon rek boobu la ma woon, gisuma woon ay changement si moom. Xol bu rafet la ma woon, baax. Su gisee ñaar ñuy xuloo mu ñëw jubóole leen. Moom jikko jooj la ma woon. Soo ko laajoon keneen ak keneen ku mu bokkal garage, loolu la lay wax. Yàlla xam na ko, suñ gisoon booy di xeex wala ñuy xuloo, day ñëw ba si ñun jubóole ñu. Mais Yàlla nag lu mu tudd si doomu aadama bi, muy ku baax, muy koo xamante ne mooy loolu, force day am.
Situation bi nan la ko famem dundee?
Lan si?
Situation bi Binta nekk moment bi, nan la ko famem dundee, nan lañ ko concevoir?
Non, métti na leen, ndax seen waa këram ñi ngi fii si biir. Métti na leen. Yaayam tamit mag la, papaam tamit mag la. Mais Yàlla na Yàlla def tawfeex quoi.
Mais en tant que xale Ay mbiru drogue, loolu tamit, loolu nan la ngi def en tant que jeune?
Ñu génn si lii yëpp. Non, cadre boobu moom Yàlla baax na, nañ leen ñaanal rek. Man loolu laa si mën quoi. Merci waay. Mouhamed laa tudd, Mouhamed Dioum.
D'accord, Mohamed.
Mouhamed.
Merci beaucoup, Mohamed Dioum.
Mohamed Dioum, di collègue ci
Oui, effectivement, en tant que collègue am, en tant que xaritam, wax na relation particulière bu ñu am, muy relation boo xamante ne jege nañ, dañuy échanger, da kay may Binta, da kay teral, di ko defal teraanga, ñuy ànd di liggéey, di ko yóbbu dépannage. Et c'est tout à fait normal. Nit boo xamante ne sekk ngeen teraanga, sekk ngeen mbaax, ngeen nekk ay collègues di liggéey, bu amee tiis, bu amee nattu, bu amee naqar, da nga koy taxawu. Loolu mooy rôle xarit, loolu mooy rôle nit koo xamante ne am ngeen li ngeen sekk, surtout ngeen sekk teraanga, ngeen am une relation particulière. C'est tout à fait normal, on respecte sa position. Doon na li nga xamante ne wane na naqaram, mbir mi métti na ko. Mooy li nga xamante ne képp koo xamante ne am nga sa benn xarit, ñu tuumal ko wala ñu tudd ko ci yenn yi, wala mu nekk si yenn njuumte yi, dina la naqari, du la neex, ak lu mu munti xew di nga ko taxawu, di nga ko dimbali. Loolu mooy li nga xamante ne mooy ànd ci dëgg, mooy ànd gor, loolu mooy rôle xarit. Moom wax na ko sax, ay mbokkam ñu ngi fi, ay mbokkam ñu ngi fi, sonn nañ, métti lañ, naqari na leen mbir mi moom. Daanaka même boo xamul Binta Mécanicienne, boo déggee mbir mi rek da lay naqari, ndax kenn bëggul sa doom bon, sa xarit, sa njëgëñaale, kenn bëggul askan bi, ndaw ñi surtout, mu nekk si bon bon, ñu nekk si ndëng-ndëng. Loolu tamit bon lokk na loo xamante ne naqari na ñëpp. Te aussi tamit mbir mi ñu ngi amee information ci réquisitoire procureur bi par rapport ak 2 ans de prison ferme du mu retenir. Kon donc ñuy xaarandi rek verdict final bi, mooy li nga xamante ne moom la juge bi di décider à l'issue des plaidoiries, à l'issue des interrogations yi nga xamante ne def na ko ak ñi nga xamante ne mooy les prévenus, à savoir Binta Mécanicienne ak ñi nga xamante ne mooy ses co-accusés ci mbir mi nga xamante ne ñu ngi leen koy toppee. Parce que il faut rappeler que y a un chapelet de chefs d'inculpation. Am na association de malfaiteurs, am na consommation de drogue, am na aussi li nga xamante ne moo di détournement de mineur. C'est un ensemble de chefs d'inculpation.
Location illégale appartement.
Waaw, te léegi procureur buy visé, day visé chaque chef d'inculpation, da koy visé, indi la selon le code pénal ou le code procédure pénale, indi la peine bi, ne kat diw nangam sangam condamné ko pour tel délit, un tel délit, tel délit, aussi pour les délits d'association de malfaiteurs. Peine bu nekk da koy qualifié, indi motivation yi, indi peine bi nga xamante ne moom la code pénal sàkku ñu daan ko képp ko xamante ne def nga ñaawteef boobu. En tout état de cause, comme ni mu koy waxee, ñu ngi dem, procès baa ngi évoluer, am nañ seen avocat, ñu ngi leen di plaider. Attendons de voir verdict final bi, lan la juge bi di décider, ndax dina retenir l'ensemble des faits, des chefs d'inculpation, wala day disqualifier ñenn ñi, yenn yi retenir, yenn yi daan yenn peine yi nga xamante ne soit day topp réquisitoire procureur bi, wala soit day wàññi peine bi selon le droit, selon son intime conviction, ak aussi tamit par rapport ak contexte bi. Dëkk bi tamit doon na, ñu ngi dund moment yu difficile. Société bi tamit gis ngeen lu ko gangréné, y a des fléaux yoo xamante ne drogue, agression, vol, extra extra, bëri na trop. Léegi nag les peines, les juges vont prendre en considération la situation, le contexte, parce que tamit nit buñ la daanee tamit pour yar la, parce que boo demee sax buñ lay yóbbu kaso, maison d'arrêt et de correction la lay yóbbu pour nga xoolaat bu baax say jëf, nga mën a defarwaat aussi. Xam naa ni du ñàkk tamit.
Loolu mooy objectif kaso.
Oui, effectivement.
De correction, arrêté la, buñ la peine, buñ la dóoree peine aussi.
Nga mën a defarwaat, ñëwaat, retrouver wu sa bopp, xam ne yow nit doomu aadama nga, am na li la war, am loo xam te waruñu si seen doomu gor nga, say parents, société bi da nga war a doon modèle. Tout ça contexte la boo xamante ni peut-être boo xoolee la tranche d'âge wala la moyenne d'âge, 22 ans, 26 ans. Kon donc ñooñu ay ndaw la ñu xam te ne askan bi soxla la leen, la société a besoin de la société, leurs parents, leur famille, ñëpp soxla la leen, ndax ñoom ñooy ndawu ëllëg, ñoom ñooy magu ëllëg. Kon donc remettre leen dans le droit chemin, yaakaar naa loolu moo war a nekk objectif u justice, objectif u sénégalais bu nekk rek, ndax juumte du wees, ñëppay juum, waaye tamit yenn yi tamit nañ ko faral di moytu bu baax a baax, ndax day du rek ma amaa tey.
Merci beaucoup. Kooku mooy Fadilou.